Yëkkati xasida ginnaaw.
Waaw, sëñ bi moom xam nga ni mu ko daan bindee. Ni mu ko daan bindee bi mu nekkee ci géej gi. Daana bi mu ñëwee am na jamono yoo xam ne daa dégg kuy yëkkati xasiida ak Mawaahibu Naafi' ci daaju sëñ Mayib boobu. Sëñ bi mu ko déggee, bi mu ko woowee mu ñëw, da koo laaj foo dégg, foo ko déggee. Am na ñoo xam ne dane ko ci sëñ Masamba, waaye am na ñoo xam ne dane ko ci yow laa ko déggee. Bi ne ko ci yow laa ko déggee, sëñ bi ne ko noonu ci malaayika yi lañ ko déggee. Daa koy daal ne ko ndax da nga fi mën a sax di ma ko jàngal. Mu di ko jàngal. Sëñ bi daal di wax ne man de sant naa sama borom lool ci xasiida yi. Daan ne ndax bi ma nekkee ci tukki géej gi te nekkuma woon ak kenn, dama daa def lu ma yendoo bind ba ngoon jot, nga xam ne day lëndëm, dootuma mën a gis kayit gi. La ma yendoo bind damay takk sama ndigg di ko jooru ci tefes gi, maanaam di bàgg ci tefes gi di ko jàngal boppam. Nee na waaye nag li ma ci sama borom fayee kat mooy bi ma ñëwee ba fii am ti lu may damay jekki-jekki rek ma dégg kenn ci taalibe yi muy jàng ca daajooyee ma doon jàng foofa. Te duma xam lu ko wax. Waaw, moo tax da ko daa yëkkati. Bi mu nekkee njaareem sax léeg-léeg da ko daan yëkkati nii. Di ko wax. Sëñ Habibu karamati kawniya abdallahi xadima abdi ibni abdillahi, nee na ci làmmiñ Sëñ Tuubaa la ko mokkale ngir bari lu mu ko daan jàng, ngir bari lu mu ko daan yëkk di ko wax nii, di ko jàng. Kon sëñ da koo fonkoon. Waaye da ko daan deflu itam, da ko daan yëkkatilu. Loolu sëñ Masamba radiyallahu taala anhu daa mel moo yoroon liggéey boobu. Di yëkk, maanaam ñiy yëkkati xasida, sëñ bi daf koo fonkoon. Ba ci jigéen ñi waa barsàq yi, sëñ bi da leen ko daan defloo. Wutaloon na leen gamaat boo xam ne ñoom da leen ko daan defloo, ñu koy def ci biir kër gi, waaye sëñ bi rek koy dégg, maanaam ñoo sëñ bi rek ak ñoom ñu koy yëkkati. Daana léeg-léeg daana leen wax naan bu ngeen demee ba déggatu leen sama yuqook tànk, ngeen di ko riim, ngeen di ko riim. Kon da ko yitte woon ba ci ak mujjam bi muy ñëw Tuuba, njàngum yëkkati la mujj déglu ci liñ xam. Te boobu soxna yooyu ñoo ko doon jàng. Yaakaar naa xasida ak xabiltu wa raditu la. Xabiltu radi moom bokk na ci mujj kii. Da ci daa soññee it, nga xam ne ba ci ñi ñuy jànge da ci daa soññee. Am na gàmm ngoo xam ne day am kuy jàng te baat bi neexut. Waaye sëñ bi daa wax ne na ku ko mën a noppiloo te du mer. Te du mer. Nga xam da daan yittewoo ñi koy jàng seen baat di neex.
Seen baat neex.
Waaw, seen baat di neex. Da daa wax ne it njàngum xasida, njàng mi yëkkati day jolli tey diib. Da daa wax ne njàngum xasida day jolli tey diib. Gis nga kon yittewoo gi moom daanaka kon da daan teg gaañi ci yoon wi ñu koy jànge. Jolli mooy loo xam ne du xumb ba di la sonal. Maanaam day kawe waaye du xumb bay sonal sa dégg ba di la tànqal. Diib nag mooy loo xam ne du yeex ba mu ëpp ba di la tàyyiloo, waaye du gaaw ba di la jaxaseloo. Nga xam ne da ngay xam li muy wax ba noppi di ko mën a dégg. Noonu da koo fonkoon, daa ko deflu lu bëree bëri. Dañuy jàng xasida ci wetam, bari na ci xasida yoo xam ne li tax mu am ak soppet mooy jàng gi nga koy jàng ci kanamam te moo koy jànglu. Gis nga weeru koor bu ma saa jot, bis bu njëkk bi bu feeñee, bu weer wi feeñee rek, sëñ Habib neen da ngay dégg ca kaw muy wax ca kaw ne nammaat leen laxasaay yi, yokkaat leen pëseef yi, nammaat leen laxasaay yi, yokkaat leen pëseef yi. Su ko waxee tàmbalee waare. Su waaree ba noppi day digle ñu tàmbalee jàng xasida ak yaa mukrima dayfi jaaran kaana, yaa xayra dayfin ak yaa dal busaaraati. Ñaari xasida yooyu, yaa xayra dayfin ak yaa mukrima, waxtu julli wuñ julli ba noppi dañ ko yëkkati. Suñ demee ba ci 20 fan ya ak juróom-ñaar, yaakaar naa ne ñu tàmbalee def ci mujj gi daal, ñu tàmbalee def yaasal busaaraati. Mas nañ koy yëkkati ba noppi sax mu ne ñaari xasida yooyu de, ñaari yaa yooyu, diggante bi mosuma fi lu kaw diir togg. Mu yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati. Daane bii bi weer way teru laa ko def, bii bi weer wi jeex. Daane waaye diggante ñaari yaa yooyu mosuma fi lu kaw diir togg. Daanañ ko jàng ci wetam bam yóbbee ko xaal moom sëñ bi. Bam yóbbee ko xaal. Loolu am na ci ay anam yu baree bari. Waaye xasida da ko daan yëkkati moom sëriñ bi. Ndax li ma la wax léegi, xasida sikkar la, tudd Yàlla la. Te Sëriñ Tuubaa lépp luy maye ab yool moo ca man ku dul moom. Maanaam dawul bàyyee kenn lu baax, maanaam mus cee doyal. Am na bis boo xam ne day attaaye nii, am ku ko ci bëgg a dimbale. Fekk sëñ baa ngi jël yëf yi di teg, di teg, di teg, ba yàgg kooku ñëw bëgg ko ci dimbale, bëgg a àggale. Waaye sëñ bi dana ko diw bàyyi ba ma rek, ba ma.
Daane ko ku jëf-jëf ji fob yool ba, fob yool ba, ku jëf-jëf ji fob yool ba. Waaw, moo tax jàng xasiida moom ak yëkkati ko, loolu moom fa moom la sosoo. Moom moo ko njëkk a tàmbali ba noppi bëggoon ñi ko daa jàng. Ku mel ne sëñ Mahmoud Fall, wax nañ ne jamono yum daa jàng, xam nga sëñ Mahmoud Fall ak Buuna Fall ñoo bokk. Ginnaaw bi fi Buuna jógee la sëñ bi wax ne nañ ko andil Mahmoud. Sëñ Mahmoud Fall moom bu daa yëkkati xasiida, tudd mu ñu yëgal sëñ bi, sëñ bi daan nañ ko tudde Mahmoud Fall moom di jàng, ngir bëgg gum bëgg xasiida yi. Daana wax ne xasiida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen tànn. Waaw, maa leen tànn. Nga xam ne kon ñi ko daa jàng lu nekk, Buuna Fall moom bi mu faatoo lu ne sëñ bi joxe na ko, ba ci am mbubb moo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Bi mu demee mu ne ku mu fekk ca armeel rek, maanaam dinañ la jéggal, ku ko fa fekkati it naka noonu. Wax ci yu bare bari te ci yëkkati xasida yi. Daana wax ñenn ni leen ba leen sama borom di bind, yëkkati sama xasida yee tax. Waaw, da loolu bari na ci lu mu ko daan def. Moo tax kon koo xam ne sa waa kër yi bopp, yow sa jëm bopp da nga ko daa def, sa waa kër yi bopp da nga leen ci daa tàggat, taalibe yi nga di leen ci tàggat, waxtu wu mu toogee lu ci ëpp faaw danañ ko def bis bu nekk. Sëñ Masamba di ko jiite. Bu masaa fàddu sax, bu masaa fàddu ci mbiri biiram, nga xam ne dañuy yëg ne nekkatu fi ci geneen anam, maanaam buñ bëggee mu del si xasida la ñuy jàng. Loolu ku mel ne sëñ Masamba mii noonu na ko, nga xam ne dañuy yëkkati lu xasida rek ba keroog xaalam di dellu si. Kon yëkkati xasida moom moo bari na yuñ ci mën a wax yu baree baree bare yoo xam ne yuy tegtal ne moom lu mu fonkoon la woon.
Jërëjëf Serigne Djily, xam naa danañ dikk saa.